Salaamaaleykum ami internet yi, nuyu nañ leen bu baax, di leen ziar, di leen jaajëfal te di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñoo ngi fii Parcelle, daal di fi fekk Adji Penda Fall ci cas bi nga xamante ne nii daal di nay metti lool, muy sëram dafa daal di jiiñ viol doomu magam ma nga xamante ne nii instant yi nag daal di nay nekk fee ca prison, def na fa un an. Ñu ñaan Yàlla def na fa 1 an 4 mois.
Un an quatre mois.
Ñu ñaan Yàlla suñu borom Yàlla daal di koy jàppale rek ba mu daal di ñëwaat ci yéen. Adji, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Adji, soo ñu doon ñëwaatal ci cas bi tey, naka la mbir mi demee?
Waa, mbir mi lii la: sama rakk bu jigéen bu nekk France moo fi bàyyi ay doomam, ñaari doomam. Léegi nag doomam yi dañoo nekkoon sama mag bu jigéen bi nga xamante ne mooy yaay Amadou Mbaye moo leen yar, même moom yaayam sax sama mag bi moo ko yar. Léegi bu ñu demee ba nekk mag nag, bu tukki am fa 6 ans amul kayit, léegi bëgg na ay doomam tamit ñëw ci moom. Léegi nag avant boobu mu jëlee ko si ñun ñëpp, ndax ñun ñoo doon yor xale yi. Xale yi man sax amoon na ku nekk ci man muy ko mag ki. Léegi nag bi mu naree xam naa loolu, mu jël ko jox ko benn xaritam. Xaritam boobu nag la bindal procuration jox ko ko mu téye xale yi. Léegi ñun nag ñun gëj nañ koo dégg parce que woowatuñu, ñun tam woowuñu ko. Mi ngi France, ñu foog ne mi ngi ci jàmm, ndax jàmm rek mooy umpe ku nekk.
Yéen a bokk ndey ak baay?
Waaye ñun ñoo bokk ndey ak baay ak yaayu Amadou yëpp. Léegi nag femme boobu yore xale yi moom moo jékki-jékki daal di ne ko, woo ko téléphone ne ko sa doom yi dañ leen a violé.
Sa doom yi wala sa doom bi?
Ñaar lañ, ñaari doom lañ. Mu ne ko dañ leen a violé ñoom ñaar ñëpp. Léegi nag après ci lañ def seen ay recherche te ñoom daal ñu ne Amadou la, te boobu ñoom fekk xale yi nekkatuñ sax ci kër ñoom Amadou, waaw.
Biñ leen jiiñee viol boobu, yéen a ngi ci woon ci kër gi wala nekkoo leen woon ci kër gi?
Man moom maa ngi dëkk fii Parcelles, mais Amadou ak yaayam Bargny lañ dëkk.
Ana ñu nekkoon ci kër googu?
Léegi ñu nekkoon ci kër gan.
Bi viol bi amee, ñu ko fekkee woon wala ñu nekk ci kër googu?
Waaw, ñun xamuñu fan la viol bi amee parce que moom bi mu koy jiñ xale yi boobu fekk na xale yi jóge nañ ci kër ñoom Amadou lu yàgg. Léegi moom moo jékki-jékki rek wax loolu daal, ñun daal dañoo jékki-jékki rek wax, ñëwuñu sax nañu Eumeu dafa violé xale yi wala lii wala laa, mais ñoom ñoo jékki-jékki rek ñëw jël si Amadou. Ñun loolu rek lañ ci am, waaw, waxuñu fan la.
Biñ jëlsee Amadou, après topp ngeen ci ngeen laaj, parce que tey su ngeen xëyee ñu jël doomu aadama daal di koy yóbbu, di ngeen laaj lan moo xew.
Waaw, bi ñu demee nag ba police Bargny, ñun sax bi ñuy jël see am Amadou xamuñu woon lan moo tax ñu jël si ko, xamuñu lu mu def, xamuñu lu xew. Dafa wàcc école rek ñëw waal moo dugg seen kër, ñu jël ko yóbbu ko. Léegi bi ñu ko yóbboo, yaayam woo ma ne ma jël si nañ Amadou, foo nekk? Man ko maa ngi sama kër. Mënuma jël si nañ ko. Ma daal di jóge Parcelles daw dem Bargny, fekk leen police Bargny. Ma ne ko Marème, lu xew li am Eumeu kan moo ko jël indi fii police? Mu ne ma ah, man de bi ma ñëwee ba fii Khadija laa fekk ak Fadjaañ, ci laa laajte sax lan moo xew. Bi ñu duggee ñun ci lañ door a xam ni ñu ne Eumeu dafa violé ñaar ñi, loolu moo tax ñu jël si ko, waaw. Léegi nag ci loolu après ñun ñu jaaxle parce que ñun xamuñu Eumeu fan la ko violé. Eumeu tam mi ngi ci biir prison bi, ci biir kii bi.
Kër gi.
Waaw, non, boobu yëpp mi ngi police.
D'accord.
Waaw, moom musul nekk ci kër gi, yëpp mi ngi police. Léegi bi ñu duggee, papaam ak yaayam lañ doon dugg di enquête, ñoom ñooy génn di ñu informer, ñu ne Eumeu dañoo wax ne daa violé Khadija ak Fadiagne, moo tax ñoom ñu ñëw jël si ko. Léegi nag bi ñu laajee Eumeu, Eumeu nee na moom du moom, mooy Amadou. Ñun mu ne du moom, insisté nañ foofu ci biir police bi wax yëpp, ñu ne du moom. Léegi nag femme bi nga xamante ne moo jël si xale yi daal di ñëw di jaabante di wax ne Marème muñal, ndax maman moom nee na nii rek la mën a def nga pour mën a yóbbu ay doomam. Léegi waa femme bi kooku sama xaritu rakk bi la, mais ñun xamuñu ko, man première fois.
Femme jël si xale yi seen lan la? Moo jur xale yi ñu viol?
Waaw, sama rakk bi, waa xaritam, waa.
Xaritam.
Léegi nag moom mu wax loolu, mu ne Marème su yoboo nga comprendre maman rek dangay muñ, ndax maman dafa bëgg a gis ay doomam, am na 6 ans amul kayit, mënul ñëw. Dafa bëgg a gis ay doomam moo tax mu defee nii, waaye xam nga ne maman yow yaay yaayam, yépp ci benn famille bi la am, léegi danga koy comprendre. Daal di jël téléphone am moom femme bi ne ko Marème wuyul sa rakk ngeen waxtaan. Léegi nag Marème moom bi mu waxee ak maman, maman ne ko Marème man lii ma def gënalu ma, waaye nii rek laa mën a def.
D'accord, doguma la foofu. Kon lu tax ndaw si nekk xarit, nekkul ci famille bi, yéen ngeen bokkul ndey ak baay, moom mu ñëw ne noonu rek la mën a def pour daal di mën a gis ay doomam? Kon mu mel ne mbir mi dañ kaa waxtaanee wala lan la? Loo ma expliquer foofu?
Waaw, man daal loolu laa jàpp, lu ñu waxtaanee daal la, te loolu sax moo am, ñoom ñoo ko waxtaanee, tëgg seen li ñuy tëgg ba pare ñëw. Parce que ñun xale yi ñun ñoo leen doon yor, amuñu benn problème. Léegi nag moom bi mu naree def loolu, xam na ne bu famille ku mu ko ci waxal doo ko nangu, mu daal dem wuti jàmbur Ñëw placé ko, jox ko ay doomam ñu téye ko. Loolu moo waral li.
Mais bi mu waxee loolu, yéen a ngi woon ci yoon. Est-ce que yow dem nga ba ci yoon bi nga xamante ne nii ñoo jël si xale bi, nga wax leen ne leen xaritam bi lii la ma wax, nee na nii la mënoon demee?
Non, man moom dugg ma woon. Yaayam daal moom moo dugg, moo wax ak moom. Te xam naa ñun tam boobu amuñu xel boobu, ndax suñu amoon xel boobu subitement sax moom mën na dugg expliquer ne ko moom lii lañ wax, mais peut-être ñoom mayuñu leen sax fu ñu waxee. Après xale bi ñu koy yóbbu di ko indi ba niñ ko yóbboo Rëbës daal. Parce que vendredi lañ ko jàpp ba foog naa mercredi bi ci lañ ko door a yóbbu Rëbës, waaw.
Yow léegi après kenn ci famille bi, n'est-ce pas, maamu xale bi mi ngi dund?
Déedéet.
D'accord, yow wala kenn ci famille bi, est-ce que demoo tamit nga waxtaan ak yaayam ñu bañ koo yóbbu, parce que moom wax na la ne la nii lañ ko mën a defee nii pour ma gis sama ay doom? Loolu moo tax est-ce que waxtaan ngeen ci laata ñuy jàllale xale bi di ko defeere carrément ba ñuy dem di ñëw yéen?
Laata ñuy jàllale xale bi di ko defeere, ñun mënuñu wax ak sunu rakk bi ndax jotatuñ ko.
Lu tax?
Moom daf ñu bloqué, ñun ñëpp mënatuñ koo dégg.
Lu tax mu bloqué leen?
Ah, loolu moom moo ko xam. Ñun buñ ko woowee duñ ko.
Da ngeen a mës a am problème wala?
Musuñoo am problème, wax dëgg Yàlla yonent bi, suñu rakk bu baax la. Musuñu am problème te lu mu am bokk na ko ak ñun. Ku yërëm tamit magam bii mu def nii doomam la, ndax lu mu am liggéey France dimbalee na ko, ndax magam bi moo ko yaroon. Bi mu nekkee xale dugal ko école, defal ko yëpp. Moom tam bi mu jàngee situation bu ëlbatiku, bi mu demee ba France, wax dëgg Yàlla doon na ko jàppale, mais daal mujj gi ci lii la. Musuñu am problème, musuñu xeex, musuñu am problème police guléet, c'est la première fois. Ñun nag xamuñu moom lii lan moo ko ci dugal.
D'accord.
Xamuñu ko, wax dëgg Yàlla.
Xaritam bi nga xamante ne nii wax na ak yéen, da leen doon fréquenté, daan ñëw ci kër gi wala?
Xaritam boobu kooku musuñu ko xam, mais moom sax xam naa France lañ xamante, mais xamante wuñ fii Sénégal. Xamante wuñ fii, ñoom ñaar France lañ xamante, ndax moom xaritam bi ñun xam nañ leen, waaye kooku daam boobu foofu laa ko mës a gisee. Police boobu muy Aram Fall, police laa ko njëkk a gisee, fa laa ko xamee. Ndax man biñ nee benn xaritam sax maa ngi doon yaakaar ñeneen, mais man femme bi foofu police bi noonu foofu laa ko mës a gis, mësuma ko gis, wax dëgg Yàlla. Xàmmee ma ko ci xaritu maman yi daal.
D'accord. Biñ leen woowee ne leen defeere nañ xale bi, mu nekk loo xam ne dafa daal di metti lool, foogu leen ko woon?
Wax dëgg Yàlla metti na woon na torop. Man moom bi may jóge fii di dem Bargny, xaw ma sax fu ma aw. Xaw ma sax fu ma aw, metti woon na torop, wax dëgg Yàlla. Bi ma ko sama mag bi waxee avant muy génn sama kër, man ak sama doom yi ñëpp dañoo nekk di jooy jooy ba sonn. Sama benn dëkkandoo moo ñu doon calmer et tout. Après bi ma paree ci laa daw dem.
Parce que ñëpp yaa leen njaboote.
Waaw, man maa leen jaboote, man maa jaboote ñëpp.
Lan nga yëg jour boobu?
Ah, jour boobu moom li ma yëg metti na, parce que ci saase ci laa woo maman man appel WhatsApp. Bi ma ko wooyee man ne ko: "Maman, yow lii nga def nag." Mu daal di ma coupé, woo ma ak sama beneen rakk bu góor, def ñu appel à trois, door maa jëlaat. Ma ne ko: "Ah, kon seede ngay wut. Lii nga def ñaaw na maman." Fekk mi ngi def sama profil yaay. Man ko: "Sama yaay mi nga xamante ni nga def profilam, bu yeboo nga dindi ko, ndax def nga ko lu ko metti, mi ngi ci bàmmeelam, waaye tey ji def nga ko lu ko metti, ndax lii nga ko def, sama yaay jàmm la bëgg ak salaam.
Ndeysaan,
Ñun ay doomam musuñu am problème, musuñoo xeex, musuñoo xuloo. Ba ñu màggee ba toll nii, xëy na bi ñu nekkee ay xale, mais bi ñu xàmmee ba tey xeexuñu, xuloowuñ, defuñu dara.
ndeysaan,
Tey nga toog dugal sama sëtu yaay prison, def nga ko lu ko metti te yow xam nga loolu." Léegi sama rakk bu góor bi naan ma: "Noo aji déglul, bul def loo." Man ko: "Yow ay seytaane ngeen." Boobu nag ma saaga ko, xas ko, wax ko lu nekk.
ndeysaan.
Mu ne ma: "Yow sax danga am ay doomi góor te ëmb danaa ñëw sa kër, su yeboo kon nga xool say doom." Man ko: "Man samay doom bu yeboo na leen ëmbal ñoom ñëpp, waaye man yow li nga def ñaan ma Yàlla def ko." Ndax boobu tam
Lu tax muy wax du insister loolu ci Eumeu, doguma la.
waa xëy na boobu tam mi ngi bëgg a yàq sama xel, bëgg tam ma xëy na féete ci côté wala dara. Comme ni ma ko waxee, xam na ni man fi dëgg gi féete laa nar a dem. Parce que man depuis début bi moom man gëw ma ko. Depuis début bi, avant may génn sama kër di dem ci police ba fay am benn renseignement sax, man gëw ma ko. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ak seen papa
Man sama papa dafa gaañu.
ak sa yaay yëpp.
Waaw, dañoo gaañu, waaw.
Bi nga jógee nga wax am nga lu la metti, nga jooy, nga dem Bargny.
Am naa lu ma metti trop.
Bi nga demee ba gis xale bi Eumeu, est-ce que jot nga ko gis?
Non, jour boobu moom jotuma ko gis, jotuma ko gis, ndax dugguma ba tey ci bi police Bargny bi, dugguma ba tey. Yaayam ñoo nekk noonu ci mbedd bi. Police bi dañuy ñoom bu ñu wootee, xam naa daal ñi nga xam ne ñoom lañ soxla lañ woo, muy papaam ak yaayam. Defe naa benn instant dugg na, mais man moom ba tey dugguma. Léegi nag bi ma demee man vendredi bi fa laa toog ba dimanche, ñibbisiwu ma. Waaw, fa laa toog, sama mag bi di ko defal, ñuy wut ay pexe yoo xamante ne mën nañ koo génne foofu xale bi bala ñu koo jàllale. Di woo femme bi nga xamante ne moom moo yor plainte, parce que xam nga moom la procureur xale yi.
Mooy xale bi, mooy xaritam bi.
Mooy xaritam bi. Dem nañ koo woo ba sonn pour ñu waxtaan ak moom, laaj ko lii lan moo ko waral ak nan la ñuy def ba mu deñ balaa xale bi di jàll fi mu nekk. Léegi moom samedi bi Mënuñoo fexe ba jot ko. Léegi dimanche bi après samedi ay ngoon lañ ko jot, mu ne dimanche bu xëyee dina ñëw Bargny, ndax jarul ñuy déplacé wu du ñëw, dañ koo laaj këram fan la. Mu ne déedéet, jarul ñuy ñëw, moom dina ñëw. Nanguwuñu wax fan la dëkk. Léegi ci dimanche bi, waaw, ci dimanche bi ñu man ak sama ay mag yu góor, sama taaw papa, ñun ñëpp suñu famille presque, ñu daal di ñëw toog kër Bargny di ko xaar moom pour mu ñëw ñu mën a waxtaan. Léegi moom ñëwul. Man na avant loolu nee naa sama mag bi kii Aram Fall mi du ñëw. Mu ne ma lu tax nga wax? Man ko kii wóolu ma ko, doyu ma ko, tey laa koy door a gis ci police bi, mais jikko di doyu ma, kanamam gii du wax ko tu dëgg, du ñëw. Léegi ñu toog noonu ci dimanche bi, ñëwul, ñëwul, ñëwul ba guddi. Man ko waxoon naa ne Aram Fall du ñëw. Léegi ñoom ñu woo ko ne ko comme yow mënoo ñëw, tee nga ñoo wax yow fan nga dëkk, ñun mag ñi ñu ñëw fekk si la. Mu leen di sànni maa ngi Mbuur, maa ngi fii, fu nekk mu wax ni fa la dëkk, Padois, fu ne wax nañ ko, ndekete Soprim gii la dëkk.
Ok.
Waaw.
Après lan moo leen wan ne Soprim la dëkk?
Après lan moo ñu wan ni Soprim la dëkk, daa am benn xale boo xamante ni day jàngee Soprim côté boobu. Léegi comme man xale yi dañ daan ñëw sama kër, mu daa moom moo xale bi moo ñu ko wax. Ñii xale yi samay doom peccorgo la, ñoom ñii njëkk nañ ma wax ne ma gis nañ Fatou Diagne ak Khadija ci géeju BCEAO. Ma ne ko ñii de waxuñu dëgg, tax man ñooñu xaw ma fu ñu nekk, boobu moom affaire bi sax amagul. Mais ñii wax nañ ma ko ñaari yoon. Te boobu ñun xamuñu xale yi fan lañ nekk, mais gëwuma leen. Léegi tax nag biñ ne moom Aram Fall Soprim la dëkk, ma ne kon boo demee dëgg la, ndax man xale yi wax nañ ma ñaari yoon ñu ngi nii. Maguette mii ak kii wax nañ ma ko ñaari yoon ne ma gis nañ Khadija ak Fatou Diagne bi géeju BCEAO, benn bi ñu ne ci jàmmalaay bi lañ leen gis. Mais yëpp du gëw ma leen, ndax man xaw ma xale yi fu ñu nekk, xaw ma fan la leen af Aram Fall dëkk. Mais boobu kon ñun soxlawuñ leen, seen yaay am na feneen fu mu leen yóbbu, ndax ñun tàmm nañ loolu, moo tax lijjantiwuñ leen.
Ñaari xale yi ñu jël ñi ñu ne dañ leen a violé.
Waaw.
D'accord. Xam nga mbir su amee ci réew, li ñuy faral di wax mooy ku nekk ak li ngay liggéey. Police dafa am lu muy liggéey, waaye tamit suñu mbokk médecin yi tamit dafa am loo xam ne dañuy liggéey, parce que dañ naan viol su amee nañu dem hôpital ñu xool xale ya ba xam yàqu nañ wala.
Waaw. Ah, moom nag xam ne boobu moom moo yor xale yi, xëy na moom moo leen yóbbu kon. Waaw, ndax viol bi muy wax moom xëy na moom moo ko dund ak xale yi, moo leen yóbbu, moo xool, moo yóbbu ay kayitam. Ñun loolu moom kayit yi man ba tey xaw ma lu ci nekk. Kayit yi mu yóbbu police ba tax ñu jël si Amadou Mbaye, xaw ma lu ci nekk. Mais ñun li tax ñu ne la viol amul, bi loolu amee ñu koy topp di ko topp ba xale yi mujjee daw, am nañ ay 3 mois, 4 mois. Léegi nag bi xale yi dawee nag, jógee ci moom Aram Fall, bi ñu ñëwee daf Fatou Diagne dafa indaale ay kayitu écho yoo xamante ni ñoom ñoo ko defoon.
Ay kayitu écho.
Waaw, ay kayitu écho yoo xamante ni Aram Fall moo ko defloo, ñoo ko defoon ak xale yi, muy ñoom ñaar ñëpp ñu bind ci kayit bi bu nekk normal. Fatou Diagne ñëw wan ma ko na ma taaj penn xoolal kayit yi lañ jëlee hôpital. Léegi Aram Fall moo ko joxoon gorom pour mu dencal ko ko, gorom bàyyi ba mu dem mu jox ko Fatou Diagne ni ko teel ma seen kayit yi nga xam ne dara amu ci. Fatou Diagne jël ko def ko ci saagam di jàngi di dem di ñëw ba bi muy daw da ko ci la ko indaale. Léegi ku ndaw ki daw dem ci papaam, mooy ki nekk Louga. Moom tam bi mu dawee dem ci papaam, papaam def na ko, defal na ko écho, dara nekku ci. Léegi bi ñu wanee loolu taxul mu doy ma, ndax preuve du doy.
Dëgg la.
Man ma yóbbuwaat Fatou Diagne fay 15 000 ñu defaral ko écho, dara nekkul ci moom. Loolu moo tax ñun ñu sukkandiku ne kon.
Ah, moo tax ngeen sukkandiku ne kon dara amul, parce que yéen kon dem ngeen xool ne xale yàquwuñu.
Waaw, dara am. Dem nañ, waaw, xool nañ leen.
D'accord, kon mu mel ne kon lee mu waxoon bëgg a gis ay doomam moo waral mbir mi.
Moom moo waraloon mbir bi, waaw. Ndax bi affaire bi amee waxoon na bind leen lettre de pardon, ndax sa yow nit ki doo jàpp du ñu violer sa doom.
Yéen ngeen bind lettre de pardon wala moom?
Waaw, mu ne ñun bi affaire bi amee juste rek ci samedi, diggante samedi dimanche bi, moom daf ñëw bi mu ñuy woo ñuy dégganteeg moom, mu ne lii daa am na ba pare, léegi li solution bi moom boo bëggee seen doom génn da ngeen di bind lettre de pardon.
Lu tax defoo leen ko yéen?
Non, lettre de pardon lu tax defuñu ko, suñu doom mënul nekk ci biir kaso bi ne deful dara, ñun ñu tournéwaat di bind lettre de pardon, loolu moo tax binduñu ko.
Pour ngeen sauver xale bi mënoon ngeen ko def, parce que yéen a ngi naan def nañ lu nekk pour bañ xale bi ñu jàllale ko.
Waaw, pour sauver xale bi tamit sooy def dangay def loo xamante ne moo dal sa xel, parce que moom Amadou Mbaye dañ koo laaj insister mu ne deful. Comme ñun tey bu ñu delluwaatee ci biti bëgg suñu doom génn, loolu dañ ko doon gën a dugal.
Day nekk ay tappale.
Waaw, moom ci moom li mu wax rek ñun ci lañ sukkandiku ba Yàlla def jàmm mu egsi ba fii. Ndax dañ koo laaj insister wax ba sonn mu ne deful.
D'accord.
Même biñ ko defeeree man ci saase, man vendredi bi mu ko defeeree ci laa njëkk a dem visite, ma dem daw wuti kayit dem laajaat ko foofu, ndax ci laay door a gisanteeg moom nag. Ma laaj ko, man ko Amadou mbaa li ñu lay jiiñ mbaa defoo ko, mu ne ma tata man xam nga moom bu baax, Ñun xam ngeen ni ñun amuñu problème yooyu. Ñii suñu ay rakk lañ. Man ci xalaatuma lool.
Te seen yaay yee bokk ndey ak baay.
Suñu yaay yi ñoo bokk, ñoom seen yaay xale yi ñoo bokk ndey ak baay ak man mii.
Ndey ak baay.
Moom day ñëw sama kër Amadou Mbaye di fa nekk ak samay doom, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, nekk seen mag nag. Féete leen fépp te musuma cee gis benn ñàkk fayda ci moom. Du moom, du papaam te du yaayam. Ñàkk fayda amu ci.
Soo ñu fàttalee ay atam, ñaata at la am?
Moom bi ñu koy jàpp amoon na 20 at, toll woon ci def bac.
Eggaliwul bagam kon.
Non, eggalul bagam ndax at boobu jàngul sax 2 mois yi mat ci lañ ko jàpp.
D'accord, ba nga ko sànq ëpp na at, presque at ak 4 mois.
Waaw, at 4 mois, waaw.
Boobu léegi bi nga xam ne defeere nañ ko, est-ce que dem nga fa pour daal di koy gis mun a wax ak moom?
Dem naa fa, damay dem visite chaque vendredi, damay dem visite. Vendredi bi passé moo mujj, suba lay amaat une semaine.
Bargny.
Non, mi ngi fii police Rebeuss.
D'accord, bi nga demee bi nga ko gisee.
Waaw, première fois bi ma ko gisee moom laa lay wax ni bi ma ko laajee ëmma ndax lii ñu lay jiiñ yaa ko def, moom mu ne def ko. Waaw, defu ko te lii moom xam affaire bi sax da koo jaaxal. Moom bi mu demee ba ci police ba bañ koy wax lool, moom dafa jéemu ci Yàlla ndax moom musul xalaat sax af loolu ba bañ ba koy def. Waaw.
D'accord, ci yan anam nga ko fekkee en tant que yaay, parce que yaa ngi yaayam te yéen a bokk ndey ak baay, ndax dañ naan magu yaay wala rakku yaay yaay la. Bi nga demee nga gis ko metti na trop, lan nga yëg ak ci ban anam nga ko fekkee?
Bi ma demee moom wax dëgg Yàlla sama xol jeex na trop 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 fi ma ko fekkee. Xale la, musul xam loolu, musul xam police, ay waajuram xamuñu police, ñu dem tëj ko ci loo xamante ni jamono boobu police bi metti na trop ndax moom moo nekkoon temps manifestation yi. Police bi bëri ay nit, boo demee visite yow ci sa jëm bopp, yow mi dem visite rek dangay sonn ba doo xam sax yow fan ngay féet, waxuma laa nag ñoom ñi nekk ci biir. Mu xat lool, metti lool nag. Wax dëgg Yàlla mu xat lool, metti lool, mais Yàlla dimbali woon na ko fa ba kaso moom neexul, mais bi mu demee tase na fa, dugal nañ ko ci cellule bu xaw a tane ndax chambre 49 la nekkoon. Waa kër papaam ñoo ko lijjanti, xam fa ay nit, jotul dem ci yu xaw a metti yi. Ba pare ki nga xamante ne moo nekkoon seen chef de chambre muy ñing, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Parce que bi mu demee taxawu na ko fa, taxawu na ko wàllu baay, taxawu na ko fépp. Ba léegi day wax ay waxam, mi ngi ci ëmma, même moom génn na, mais chaque jour mi ngi ci débat yi, mi ngi ciy dox ay jéego yoo xamante ni daal macha allah ñu ngi ko ciy sant di ko gërëm.
Ñu ci dox ay jéego.
Wax dëgg Yàlla ba léegi Amadou, parce que bi mu ñëwee moom nee na bi mu ko gisee bañ na ko ba ñoom mineur lañ ko woowee ndax xale la. Ba pare bi mu xoolee kanamam xam na ni kii innocent la, deful dara. Woo na ko, nee na waxtaan na moom, laaj na ko moom si jëm boppam, nee na enquête na ko lu mat 6 mois. Heure bu ko cuqee ci genre wax yooyu rek mu xam, mu dem ba xam ne kii daal deful dara. Parce que jullit la, xale la, xamul sax wax afi jigéen, tolloogul ci utu gel, moom daal yooyu nekkul ci boppam, ñoom jàng rek moo nekk seen bopp. Waaw.
D'accord, suñu arrière tuuti, yaa ngi doon wax ne ndaw si nga xamante ne nii mooy sa xaritu sœur bi, mosoo ko gis, boobu nga koy doog a gis, parce que su ngeen ko laajee fan nga dëkk danaan la xaaral, après mu lay sànni. Parce que tamit yoon dafa nekk loo xamante ne ay jàmbaar lañ, ñoom doo ñëw rek ñu déglu la, dañuy déglu deux versions yi. Est-ce que yow su fekkee ne gisoo leen woon ba xam sa beneen mag wala sa beneen frère, ñoom dem nañ jéem a wax li nga xamante ne nii moom nga wax mooy ndaw si suñ ko woowee def ñiy sànni nii ak nii ak nii la demee?
Non, ñun moom wax dëgg Yàlla boobu nag ci lañ toog, ñun defuñu lii, defuñu, demuñ ci média, defuñu dara, te xamuñu woon fu ñuy aw moom daal. Ci lañ
Ba xam demoo leen woon ci yoon tamit.
Demuñu woon, papaam daal moom moo doon dem foofu di yéeg di wàcc, moom ak ay waa këram côté papaam daal. Ñoom ñoo ëppoon lu ñu doon dem wut avocat, di yéeg di wàcc, dem justice ak di xool greffier yeeg genre yooyu noonu. Ñoom daal ñoo doon lijjanti moom côté boobu. Waaw, man moom daan naa ànd ak papaam sax ba tribunal, mais daaw ma dugg. Su ma demee moom comme mooy kilifa dama koy bàyyi mu dugg wax ak ñoom, après man ma door a dem wax.
D'accord. D'accord, bi ñu ko jàllalee, est-ce que àtte nañ ko wala ñu taxawal ko ne temps at lañ koy tëj wala?
Waaw, moom bi ñu ko kiiwee ba léegi amoon na ay enquêtes yu mu doon def. Amoon na sax benn huis clos boo xam ne ñu man demoon naa. Léegi nag le 4 février bu bërki démb bii la taxawoon sur barre, mi ngi door a taxaw.
Boobu demoon nga.
Waaw, demoon naa ko dëgg Yàlla, famille bi yëpp a dem sax, ñëpp a demoon foofu fees dell macha allah, ñu taxaw ko. Moom tam mu ñëw am ay avocat, am ñu ko taxaw, amoon na ñetti avocat te amoon na yeneen avocat yoo xamante ne dañoo volontaire rek pour ñëw jàppale ko à travers réseaux sociaux yi ak yi ñuy wax ak kii problème xale yi ni ñu génnee démenti ne defuñu ko dara. Ñoom tam xam naa ñu xam ne kii peut-être innocent la, ñu ñëw jàppale ko rek te Yàlla tax. Waaw, léegi nag ci la bi beneen ñee moom ñoo ñëwul.
Mooy ñi ko jiiñoon.
Ñi ko jiiñ.
Ndaw si muy xaritam bi ba tey ma insisté, moom ñëw na parce que moo yoroon lépp nga wax, mooy indi woon plainte beeg affaire yi, moom ñëw na bi nga xamante ni kat bi nga wax.
Non, le 4 bi moom ndaw si ñëwul parce que yóbbuloon nañ ko convocation pour mu ñëw, mais après Dafa bind def certificat médical, mu ne dafa feebar, jotul ñëw. Léegi looloo tax ñu renvoyé waat ko ba le 4 mars bii di incha allah.
Le 4 mars bi.
Waaw, le 4.
D'accord. Gëj nga ko gis mu nekk sa doom, parce que yaa ngi wax ne dangay dem di dem visite ci moom, waaye soo sañoon rek mu daal di yeewoo ci sa kanam, nga gis ko ñu taxawal ko war koo àtte, après nga gis ñu renvoyé waat ko.
Mu doon lu metti nag, wax dëgg Yàlla, jour boobu moom doon na lu metti parce que bi mu ñu nee dañ koy renvoyé, xamatuma fan laa nekk.
Jour boobu. Biñ ko génnee nga gis ko ñu taxawal ko.
Waaw, biñ ko génnee ba ma gis ko ci laa sama yaram bi commencé daw, sama biir bi di bañaaru, ma saf saw ci saa si, daw naa saw naa lu mat xaw ma ñaata yoon.
Ana yaayam ji ko jur?
Yaayam moom mënul ñëw ci yooyu, wax dëgg Yàlla. Man ñii presque man maay seen yaay, parce que seen yaay ñoo bokk ndey ak baay, te seen yaay xamul dara, mooy sunu mag daanaka, mooy sunu yaay, mais luñ ko waxul xamu ko. Muy ku du Yàlla gis nga kee sunu doom baay la, nii mu mel nii noonu la kooku mel. Seexam la parce que mageelu doom baay du bëri. Waaw, nii ñu mel la mel ñoom ñii. Chaque jour damay di tooñ naan la yéen ay dof ngeen, ma xalaat sama papa bàyyiwu leen woon ngeen dund. Waaw, da leen a téye tëj leen, xamu leen dara. Chaque jour loolu laa leen di tooñee, xamuñu dara. Léegi nag yaayam bi luy amee ba tey moom nekkatul. Mi ngi jeex tàkk.
Mooy taawam xanaa?
Mooy taawam bu góor. Am na ñaari mag yu jigéen, mais moom mooy taawam bu góor. Waaw, tollu woon nag ci diggu ndëndam, tollu woon ci diggu àddunaam, war a def bac, di yaakaar am bagam, peut-être mu am formation wala lu mu def loo xamante ni bu ëllëgee mën na cee liggéey jàppale yaayam. Ñu téye ko nag ci lii loo xamante ni dara amu ci.
D'accord.
Waaw, mu doon lu metti nag.
D'accord. Laata may terminer rek, mooy sànq nee nga bi nga ko gisee si àdduna yëpp dafa tukki, ñu renvoyé ko parce que yaa ngi amoon yaakaar ne dinañ ko daal di bàyyi.
Billaay. Dina ko bàyyi.
Jot nga wax ak moom foofu ay kàddu wala dangaa daal di dëpp rek?
Yee, jour boobu moom man jaww ma sax, ndax ñi ngi naan gaaw dawal nga profité dem kaaf, xaw ma nga fekk ko fa, mais man mënatuma. Boobu man mënatuma téye sama bopp, nit ñi sax ñoo ma téye, xaw ma woon fan laa nekk.
D'accord. D'accord.
Après bi ma demee toog noonu ba ñu defal ma ba pare, man damaa ñibbi, dew ma. Suba moom incha allah peut-être mën na dem ma am dem visite, su ma demee waxaat waxtaan fa ak moom.
D'accord.
Waaw, Yàlla.
Yàlla baax na. Yaayam yéen a ngi koy dégg?
Waaw, yaayam moom maa ngi koy dégg, ñu ngi koy dégg di waaw.
Sa sœur bi.
Sama sœur bi ba keroog rek bi ñuy demee ba pare foofu laa jubali la kaat bi.
D'accord.
Waaw, bi ñu àttee ba pare fa laa jubali.
Moom mi nekk extérieur?
Ki nekk extérieur moom dégguma ko.
Déggatoo ko?
Non, non, déggatuma ko.
D'accord. Ñu lay masawu di bàyyi nga daal di tàggatoo, ñaan Yàlla daal di defar lépp.
Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm nag, di leen jaajëfal ci seen dérangement bi ngeen def nii, ndax yombul. Kenn fayu leen, kenn joxu leen dara, ngeen déplacé ñoo bokk ñun suñu naqar. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla nag Amadou fee mu nekk Yàlla génn ko fa. Ndax fi mu ne nii am nañ ci yaakaar ne mi ngi ci bonne voie, parce que am na ñu ko taxawu. Wax dëgg Yàlla ñëpp ñu ngi ko taxawu, Sénégal ak ñëpp ñu ngi si jàpp seen loxo, di ci dugal seen loxo, muy papa yi xale yi, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy waxtaan fi mu ne nii, di ci wax wax ju rafet. Ñu ngi gërëm tam Jamil, papa yi Khadija, def na ci ay jéego yu rafet. Ñu ngi jéggalu tam ci moom, ndax nee na moom li ko metti mooy vidéo yi ñu génn mook doomam li moo ko metti, te vidéo yooyu ñun juguñu woon pour def ci lu bon. Dañoo dem ba xamante ba ñu xam ne lii rek mooy solution bi, moo tax ñu def ko, mais ñu ngi ciy jéggalu bu baax.
D'accord. Ñu def ko.
Waaw, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla nag ëmma fay mu nekk Yàlla jële ko fa, ak Fallou Fall ak képp ku fa nekk te defoo dara, Yàlla na leen fa Yàlla génne ci barke Seydina Muhammad.
D'accord. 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 Incha allah. Incha allah, moo ngi noonu, Yàlla na leen fa Yàlla génnee barke Seydina Muhammad, Yàlla daal di def jàmm, famille bi nekkaat benn tamit, daal di booloo waat, ndax li may faral di wax rek mooy seytaane waxul dëgg waaye yàq na tamit ay xel, xawma ay xalaat, lépp rek seytaane la. Yàlla def jàmm ci barke Seydina Muhammad. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.